Mbokk yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu si gàddaay nekk si commune bu Guédiawaye. Dali nag jàmm si jotaay xibaar yi.
Boubacar Dieng.
Bokk na si su gën a fës coowal koppari mbas mi fi jaaroon si atum 2019 2020 ak yi sa topp. Bureau bu Assemblée nationale ak conférence des présidents daje tey jile ngir saytu dossier yi leen parquet yónnee. Gannaaw go nag ñu war a waxtaane arminaat bi ñuy tekk ngir waxtaane yooyu le dossier ak liñ si war a def. Ziguinchor, police gën a dëgëral taxawaayam fi nga xam ne moo wër rond-point Aline Sitoé Diatta. Transporteurs yi ñoom di wéyal seen ab boycott gannaaw coow li doxoon seen digg ak ñi nga xam ne ñoo di waa Machallah Transport. Lu ko weesu nañ waxtaanee hôpital Aristide Le Dantec, boo moytuwul wala sax lu mu yéex yéex nar naa ubbiwaat ay buntam fii ak atum 2026. Li yëpp nag daanaka liggéey yi li si ëpp daal dina yemb. Xibaaru bitim réew ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior. Li yéenekaay yi xëyee tey ñu war si ànd ak El Hadj Assane Gueye. Abdoul Khadir Kader Lo moo nekk si machine bi.
Boubacar Dieng.
Ñu doree ko ak fi nga xam ni moo di Casamance. L'armée bi tey mooy def 8 fan nag muy wëy di dugg si àll bi ngir seet soldat bi nga xam ni kenn tegatu ko woon bët gannaaw jàppante doxoon diggante l'armée bi ak ñi nga xam ne ñoo di waa MFDC fi ñu tuddee zone des palmiers. Recherche yi nag ñu ngi koy daal di wëyalaat tey jile, waaye nag bile yoon dañ ko gën a tengal, yokk doole gi, ndaxte li nga xam ne nag moo di roppalaan bu armée bi daal dinañuy naam naaw tiim li nga xam ne nag moo di suuf si ngir xool soldat boobule fan la daal di nekk ngir daal yóbbu ko fi nga xam ne nag fa lañ ko soxlaa, moo di si fi nga xam ne moo di camp militaire yi. Li nag di ab xibaar boo xam ne ki ñu ko baaxee moo di suñu ndaw foofu la sa Ziguinchor di Lamine Ba. Beneen xibaar bu jógee Ziguinchor moo di teewaayuk ñi nga xam ne ñoo di waa police li wër rond-point Aline Sitoé Diatta. Xam ngeen ko, démb coow amoon na fa jëm si wàllum dem beek digg bi diggante ñi nga xam ne nag ñoo di waa gare routière ba, chauffeur yi ak ñi di waa Machallah Transport. Machallah sax jotoon nañoo toj seen benn bus. Ñoom nag chauffeur yi li ñuy sàkku moo di police daal di bàyyi seen juróom-ñaari naatangoo yi nga xam ne teg nañ leen loxo gannaaw bi jàppante yooyu la amee. Ziguinchor, Lamine Ba.
Takk der yi, dispositif bu ama am solo la ñu amal te ci suba ci rond-point Aline Sitoé Diatta, nga xam ne fa ngay jaar ngir mën a dugg ci biir gare routière bu Ziguinchor. Transporteurs yi ñoom seen wàll di woy di naxarlu, ne nañu li nga xam ne mooy concurrence bi leen compagnie de transport Macha Allah teg.
On n'est pas violent, jëluñu xeer, taaluñu pono, suñu droit lañu bëgg ñu dalloo ñu. Kon ñoom lu ñuy def seen liggéey la, mais ñun aussi lu ñuy def suñu droit la. Gaz boobu ñun dañ koy tuddee gaz clandestin, comme tout autre gare routière clandestin. Ñu gis ni ki oto yoo xam ne dañuy def interurbain, seen maison mère, seen kër bu mag mooy gare routière. Ñu bëggoon moom mu dugg gare routière liggéey comme ñun, parce que sénégalaise la. Mais nag ubbi garage fii, ubbi garage fële, ubbi garage fee, bu yàggee duñu xam lan kan ban mooy garage.
Lii nga xam ne nag jàpp nañ ko ci mot d'ordre de grève, nee nañ dañuy koy wéyal ndaxte duñ nangu biir commune bu Ziguinchor mu nar a am ñaari gare routière. Ousmane Thiam moom moo yor kàddu ko bureau gare routière bu Ziguinchor.
Grève bi dinañ continuer suñu grève. Grève bu ñu def nii, ñu ngi massawu population bi, parce que du lu ñu gënal, mais buñ ko deful it duñu mën a toog autour d'une table pour ñu wax. Lii daal la ñuy xamal population bi. Te di lancer appel autorité bi aussi, nañuy mun a oote, mun a toog waxtaan autour d'une table. Bu ñu buggee tëj seen nopp, tëj seen bët, du ñu déglu, du ñu woo, day gën di grave, parce que ñun aussi dinañ taxaw.
Ci beneen wàll, yëkkati nañu ay kaddu laaj ñu bàyyi seen xarit yi nga xam ne teg nañ leen loxo ci manifestation yi nga xam ne moom lañ fi nemmeeku démb.
Am na suñu xarit yoo xam ne sax ñuy si kaso bi. Donc ñooñu it dañ leen jàpp. Nul n'est au-dessus de la loi, kenn nekkul si kaw yoon. Kuy manifester yi détail da nga koy sóoraale.
Ci beneen wàll, ñu ngi yëgal ne transporteurs yi woo nañu ñi nga xam ne ñoo leen jiite au plan national, bëgg nag ñu ñëw fekkee li nga xam nag moo di réunion de crise bi nga xam ne nam nañ ko amal ngir waxtaanee mbir mi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, balaa réunion boobule ñu koy amal, ki nga xam ni moo xam ne ni dañoo tojab busam te moo jiite Machallah Transport di Ourey Thiam, moom démb ministre bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi dalal na ko. Waaye nag li mu xamle moo di ne ba tey defagul li nga xam ne nag moo di plainte jëm si wàll wi, waaye lu mu yéex yéex dina ko def fii ak waxtu yu ñu jëm. Ourey Thiam si waxtaan wu mu séex ak Fama Dione.
Li ñu gis daal mooy loo xam ne ak caay-caay goo xam Ay nit dañ ko indi jëmale ko ci suñu bus yu Macha Allah transport yi, parce que kii nga xam ne moo di président gare routière bu Ziguinchor, démb dafa ànd ak ay élément am ñëw fekk si ñu ci suñu site ba ca Kenya, en face université Assane Seck, donc à 8 kilomètres de la gare routière, ñëw agressé suñu ay agent, agressé suñu ay passagers, jël suñu matériel, bloqué suñu ay bus. Loolu doyu ko, ñu toj bus yi. Donc bus yi ñu toj nag, may wax ni bus bu nekk 100 millions lay jar. Donc tey nag ñoom bu ñu ñëwee am fitu toj ko, caay-caay weesuwul lu mel noonu. Mais nag li ñu xamul mooy yoon moom dina def liggéeyam, parce que bañ koy def voie de fait la, dañ koo def mu leer nañ, nëbbatuwuñ ci. Commissaire mi ngi taxaw, waa GMI ñi ngi taxaw, ñooñu chargé leen, sànni leen ay lacrymogène, arrêté leen. Maintenant nag ñi ñu arrêté, loolu yoon moo nekk di def liggéeyam. Ñun tamit dinañu diisoo ak suñu ay avocat, dugal suñu plainte aussi, parce que terrorisme bi ñu bëgg a nekkee ak ñun mënatul wéy. Nañ ñu bàyyi ñu liggéey, parce que tout simplement ñun dañu choisir nekk ci secteur transport bu moderne, indi ay bus yu confortable, bus yu moderne, teg Sénégalais yi ci condition yu baax pour ñuy dem di ñëw. Ñoom nee nañ ñun dañ leen di def concurrence déloyale, parce que tout simplement ñoom dañuy jaayee 8000, ñun ñuy jaayee 11 000. Mais nag Sénégalais bu nekk am na droit tànn service de transport bi nga xam ne moo ko gënal pour mu mën ci dem di voyager. Heureusement, ministre des transports bi nga xam ne moom moo yor politique de transport réew mi woo nañu, dalal ñu, massawuñu, encouragé ñu ci li nga xam ne loolu la ñu nekk ci processus modernisation transport bi ñu nekk.
Ñu dikk si bataaxalub gendarmerie bi nga xam ne nag ñàkkul ni gis ngeen fan yile ab vidéo boo xam ne ñu ngi si ràññee ay gendarme nekkoon si tali bi di jokkalante ay kàddu ak ñi nga xam ne nag ay dawalkat lañu te fekk ñu baax fii si réew mi. Li mi ngi amee woon si diwaanu ku Ndar Géej. Bu ñu sukkandikoo si bataaxal bu gendarmerie nationale bi, ñi nga xam ne nag ràññee nañ leen si boobu les vidéo, fi mu toll nii nañ jéem a xool responsabilité fu mu nekk, ñu daal di ko fay tekk, ndaxte kàddu yi ñu dégg si boobu les vidéo bokkut ak li nga xam ne nag xàmmee nañ ko li nga xam ni moo di gendarmerie nationale. Fi nga xam ni moo di Pikine nekk ci Saint-Louis, benn waxtu moo fa jot ba toftal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Su fekkee ni lépp jaar na yoon, hôpital Aristide Le Dantec dina ubbiwaat ay buntam ci atum 2026, ndaxte li nga xam ni moo ëpp doole ci liggéey yi daanaka yemb na buñ ko xayma 90 ci téeméer boo jël. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xam ni moo di Fonds souverain d'investissement stratégique, lii nag ay kàddu la yoo xam ne nag ñu ngi ko dénk ki nga xam ni moo yor wàllum wér-gi-yaram fii ci rajo bi di Awa Mbaye.
Tabaxu ko hôpital Aristide Le Dantec, liggéey baa ngi wëy fi mu toll nag. Chef de projet bu FONSIS bi di Seynabou Bey ne ci gros œuvre yi, boo ci jëloon 100, 90 ya pare na. Muy joxe nag ay xibaar ci chantier bi fi mu toll.
Tey bu may wax ni avancement wu hôpital bi, mën nañu jàpp ni partie bi nga xam ne mooy bâtiment bi, mooy li war a taxaw, taxaw na sax. 100 boo jël, 98 yi pare na, on est à hauteur de 98 %. Beneen partie bi nga xam ne nag mooy seconde œuvre bi, mooy boo tabaxee ba pare yi nga xam ne moom nga ciy def, avancé nañ ci à hauteur de 52 % aujourd'hui. Bu ñu jëlee projet bi yëpp, li nga xam ne moom la ñu war a def ci wàllu voirie bi, wàllu construction bi, bu ñu ko dajalee, dañuy nekk ci un taux d'avancement global boo xam ni day nekk 56 %. 100 boo jël, 56 yi noppi nañu déjà ci wàllu liggéey boobu.
Bu nekkee lépp yemb na ba ñu am jumtukaay yu war ngir eggale ko mu taxaw, Seynabou Bey nee na 2026 dina livrer hôpital bu bees bu pare.
Ay mëbëtu Poulimet mi nga xam ni xëy na dama naan ci FONSIS la bokk ak mëbëtu ministre bi, bu fekkee que ni jumtukaay yëpp daje na, koom bi tamit daje, mooy que ni ñu mën a jeexal hôpital bi ci nu mu gën a gaawee, peut-être premier semestre 2026. Dama naan peut-être parce que dañu bëgg bu fekkee comme yëpp daje na, ñu def liggéey bi ci ni mu waree. Pour une fois laay wax sax, wala boog ci hôpital yu njëkk yi nga xam ne dañ koy livrer mu fonctionnel, hôpital Dantec bii nii bokk ci.
Hôpital bu bees bi nag nara doon jumtuwaay bu mucc ayib, méngoog jamono, ba tax personnel ba fay liggéeyee bu ñu dikkaatee faaw ñu tàggat leen ci jëfandiku bi.
Dafa am liggéey yoo xam ne boo ko defee, surtout bâtiment bu mel nii nga xam ne dañ naan ci xarale yu mujj la bokk, boo ko amee, ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo da nga leen a war a tàggat. Ci kaw loolu ñu ngi ciy liggéey ak ministère de la santé pour que ñu jox ñu doomi aadama yi nga xam ne ñoo war a liggéey ci hôpital boobu noonu. Ñu xool nan la ñuy def ba bu ñu commencé atum 2026 bi rek dinañ leen tàggat, nga xam ne hôpital bi bu fekkee dañu koy ubbi ci at mi, ñoom dinañu mën a am xarañte bi nga xam ni mooy tax ñu ñëw Jël équipement yi, liggéey ci, faj ci Sénégalais yi.
Polymètre di bànqaasu FONSIS bi nga xamante ne mooy toppatoo lépp lu jëm ci tabaxu hôpital Aristide Le Dantec, capacité bi war a toll ci 660 lal. Koppar gi ci war a dugg yëpp nag, ñu xayma ko ci 90 milliards ak 2 ci franc CFA.
Aw mbay si wàllum njàng ak njàngale, daal nañuy siife lu tollook 21 si ay arrêté ñeel nag lu ëpp 2000 jàngalekat. Waaye nag ba tey mbir mi dafa yéex. Lii di ay kàddu ay ñi nga xam ne nag ay jàngalekat lañ te ñu jàppee leen wala sax ñu leen di woowee ñu nekk en position de stage. Ñoom nag ñu ngi ñaawlu mbir mi ni mu yéexee, tey sàkku rek seen jëruñ ñi nga xam ne moo leen ilif mu daal di àddu si seen mbir. Njëglu kenn si ñoom mu di Babacar Côté, mooy coordinateur bu collectif enseignant diplômé yi nekk position de stage. Yile kàddu mu ngi ko dénk ki nga xam ne moo di Koumba Sandiane Faye.
État daf ñu toroxal y a de cela 12 ans, comportement boo xam ne kenn xamul lan la. Di ñu xaarloo ñii 8 ans, ñii 7 ans, ñii 6 ans, bu ci gën a tuuti 5 ans avant ñu reclasser la. Boo paree sa formation mise en position, mais dafay mel ni yow ñoo def, ñoom ñoo def maa tay, maa tay la, du leneen. Di téye sa dossier ci circuit yi, ñoom lay neex ñu def ko. Heure mooy ak yow nii, on a déposé nos dossiers il y a de cela 3 mois. Projet mënuñu ko am. Dossier yaa ngi ministère de l'Éducation nationale, transféré wuñu ko fonction publique. Li ñu xaar loolu du maa tey. Moustapha Guirassy, le ministre, la ñu interpellé, mi nga xamante ne démb rek dafa publier ay milliers d'actes ci ministère de l'Éducation des enseignants de l'élémentaire. Waaye loolu doyul. Dossier yi nekk fa pour reclassement du leen jébal fonction publique. Fonction publique su jéem a def lu mu war a def. Lu lan moo tax ñoom ñuy téye ay dossier de reclassement, mel ni loolu mooy seen i cat? Mënuñu reclasser nit ñi, nit ñi di xaar, di leen toroxal ay at at at. Loolu cette fois-ci lan dul nangu. Ñun génération bi di ko subir. Ñun dañuy jël moyen bi nga xamante ne moom la constitution yi jox ñu pour xeex loolu. Dana fi jeex ci nii wala ci naa, duñ ko nangu.
Mi ngi noonu. Ki nga xam ne nag moo di Mabouba Diagne, di jëwriñ ji ñu dénk wàllum càmm gi ak li nga xam ne nag moo di mbéy mi, xam ne ni wàllum càmm gi donte at a ngi nii ñu siy dugal ay koppar yu bari, mbir mi dafa bañ a dem. Moo tax nag mu jàpp ni faw daal ñoo di ay coppite jëm si wàllu wu nu mel. Mabouba Diagne mu ngi woon ca Saly di fa daal di teewe wala sax jiite ab ndaje moo xam ni ñu ngi ko jagleel wàllum càmm ak mbéy mi. Ay kàddoom ñu déglu ko si Ndeye Mati Dieng.
FONSTAB, décret moo ko créé en 2007. Donc historique bi mu am, ñun ñëpp gis nañ ko. Résultat yi mu am, ñun ñëpp gis nañ ko. Li ma leen di digal ndax mooy balaa ngeen di wax stratégie 2024, 2025, 2029, saytu leen li dox ak li doxul. Tant que les éleveurs ne sont pas impliqués dans les instances de décision, fonctionnaires yi toog ci bureau yi di leen décider, problème mun na te dama yaakaar ne foofu la problème yi nekk. Deuxièmement, coopérative agricole communautaire yi nga xam ne nii moom moo nar a nekk les piliers de la stratégie du ministère, avec pour objectif d'exécuter le référentiel 2050 de la stratégie de son excellence président de la République et du premier ministre. Dama bëgg lépp lu FONSTAB di def suba ba ngoon mu bàyyi xel coopérative agricole communautaire yooyu nga xam ne dafay nekk, dafay am orientation élevage. Lépp lu gratuit, nit du ko respecté. Même su dee dama lay lebal pendant 10 ans, ngay fay ndànk-ndànk, xaalis boobu su ñëwee mën naa cee dimbale keneen. À mon avis, le fonds ne doit plus donner de l'argent gratuitement. Il faut que ça arrête. Benn. Deuxièmement, organisons les éleveurs en coopérative agricole communautaire, moo xam viande rouge la, moo xam aviculture la, moo xam leneen la. Donc fonds bi dafa war a xam discuter ak éleveurs yi, ñu xool nan la ñuy former éleveurs yi, nan lañ leen di formaliser, door leen a financer. Regardez les montants, les sommes colossales qu'on a dépensées ces 10 dernières années sur l'élevage. Est-ce que ça reflète les conditions de vie de nos éleveurs? Pas du tout. Su ñu demee ba Ranch de Dolly, benn forage dafa dox démb mu paan, guddi gi yëpp nelawuma, c'est parce que on a échoué.
Maa ngi leen ko doon wax ci njëlbeenu xibaar yi, coowal koppari mbas mi. Jamono ji leen nag ci Assemblée nationale ñu ngi fay daje ñi nga xam ni ñoo di waa bureau bu Assemblée nationale ak conférence des présidents, war a waxtaanee dossier yi leen parquet envoyé ñeel nag ñenn ci ay jëriñ ñu nekkoon ci nguuru ko Macky Sall. Bokk na ci Mansour Faye ak nga xam ni nag moo di Moustapha Diop. Mbir moomule naka lay demee dalee ko pencum ndaw réew ma ba yegg fi nga xam ne moo di Haute Cour de justice? Leeral yi ak Mohamed Ali Mouba.
Procédure de mise en accusation, constitution bu Sénégal prévoir na ko ci article 101. Waaye nag foog mu nekk ay infraction yoo xamante ni ministre yi wala président bi def na ko ci exercice fonction: détournement de deniers publics, atteinte à la sûreté de l'État, haute trahison pour président de la République. Waaye nag pour que ministre bi ñu juge ko, il faut que ñu def une procédure de mise en accusation devant l'Assemblée nationale, majorité trois cinquièmes yi def li nu mel. Kon Pastef mi am 130 sièges mun am facilement 99 députés. Étape boobu bu jeexee, magistrat yi ñooy dugg en scène ngir ñu instruire dossier yi. Mun nañ kon def ay enquête, audition wala ay réquisition. Juge yi am nañ possibilité kon placer ñi ñuy topp sous mandat de dépôt, yóbbu leen prison, continuer investigation yi. Bu fekkee ni gis nañ ni dara amul, mun nañ def non-lieu. Bu fekkee ni gis nañ ni dossier bi war na dem devant la haute cour, dañ koy yóbbu foofu. Nag ñoom magistrat yi ak yeneen parlementaire yi bokk ci haute cour de justice, ñoom ñooy juger. Bu fekkee ni reconnaître nañ coupable ñooñu, mun nañ prononcer ay peine d'emprisonnement. Ci histoire politique Sénégal nag, haute cour de justice ci lu bëri duñ ko utiliser. 1963 nag, Senghor jotoon na ko jëfandikoo ngir écarter Dia, topp ko ci tentative de coup d'état, ñu condamné ko. Naka noonu ñi bëri jàpp ni procès politique la woon. 2005, kii di Abdoulaye Wade déclenché woon na procédure bi contre Idrissa Seck mi ñu doon topp ci atteinte à la sûreté de l'État, détournement de deniers publics ci cadre chantier de Thiès yi. Tey nag Pastef topp tànk Senghor ak Abdoulaye Wade ngir jëfandikoo haute cour de justice. Cette fois-ci nag, Mansour Faye, Moustapha Diop ak ñeneen la ñuy topp ci kanam haute cour de justice boobule.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sonko Kunda ab dëkk la bu nekk ci commune bu Sansamba, département bu Sédhiou. Foofule askan wi ñooy woote wàllu, ndaxte seen dëkk boobule, donte ab dëkk bu yaatu la lool, amuñu fa lenn loo xam ne nag moom la nit ki di gën a soxla ci dundam, jëm nag ci bërëbu fajukaay wala sax foo xam ne nag ndaw dañ fay jànge ak yeneen yi sa topp. Bakary Konté.
Dugg Sonko Kunda lu métti la, ndaxte yoon yi yëpp yi fay dem yëpp a yàqu, piste de production yi dara baaxu si. Population yi nag bëgg ñi daal di leen goudronner yoon yi, wante tamit defal leen ay piste de production. Ansoumana Dare dëkk fii si Sonko Kunda moo yor seen kaddu.
Tali bi jógee Kamoya ñëw ba si suñu tefes bi, bugg nañ ko état bi defar ñu ko. Suñu tali bi jógee Jaarume dem Marsassoum, tali bi bu ñu ko defaree, bu boobaa ñun nañ am lu ñu bëgg.
Fii amul électricité, wante tamit amul ndox bu sell.
Dañu soxla affaire courant lool lool lool. Boo amul courant doo charger sa portable, xale yi duñu mën a jàng normal. Sàcc yi tamit bu ñu ñëwee ci lëndëm yi tamit mun nañ sàcc suñu nag yi, bëy yi, yóbbu ko, duñu ci xam dara. Affaire ndox ji dafa ñu sonal lool. Fii amuñu forage. Jigéen ñi dañuy teel a jóg ay 5 heures du matin, ay 6 heures du matin ba 4 heures du matin di commencé root di teen bi. Loolu dafa ñuy sonal.
Seen poste de santé bi ñi ngi koy inauguré le 18 janvier, wante ba léegi nekkul di fonctionner ndaxte ñàkkum matériel ak agent ñu fay liggéey.
Ba léegi amuñ infirmier, kon war nañu ko am. Fi mu ne nii, nit bu feebaree fii da ngay jéeg tefes bi dem ci Bonna wala soit nga dem ba ci Sansamba, am loolu dafa sori. Loolu état bi war nañ jàppale loolu. Fii tefes bi 7 kilomètres la.
Pour éviter accident yi bëri yi, wante tamit abandon scolaire yi fii ci douane bi, loolu moo waral Sonko Kunda bëgg tamit.
École bi dafa nekk ci yoon bi. Léegi bu ñu ko clôturé wul rek, xale bu ñu doon jàng bi, oto yi mun nañ romb, borom moto yi mun nañ kii, mun nañ lakk, mun nañ xale yi amul. Lu tamit wóorul, surtout CM bi tamit ñu bëri dañuy bàyyi jàng parce que fu ñuy def jàngi dafa sori.
Population yi nekk fii ci Sonko Kunda ci commune bu Sansamba bëgg nag autorité compétente yi daal leen jàppale, jénnee leen ci jafe-jafe bu ñu nekk. Ñi ngi xamle jafe-jafe yi nag ci gàmmu annuel dëkk bi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bambey moom am nañu ab préfet bu bees, mu ngi tudd Christian Bertrand Johnson Diatta. Moom démb lañ ko teg ci ab toogoom. Li mu xam ne nag moo di bokk na ci li mu fas yéene njëkk def moo di lijjanti wàllum ndox mi ci dëkk yu sori yi, waaye itam fexe daal ba lépp loo xam ni ab projet la te nguurug Sénégal moom ko, ñu xool nuñ koy daal di yeggalee. Babacar Diouf.
Et en vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare officiellement installé dans vos fonctions de préfet du département de Bambey.
Des applaudissements, s'il vous plaît.
Ibrahima Fall di gouverneur région bu Ndiarème moo installé monsieur Christian Bertrand Johnson Tribus Diatta, préfet bu Bambey. Ko xam administration di jiite tey Bambey di wax fan lay nar a njëkk a teg tànkam.
Prédécesseur wax na ko, gouverneur wax na ko. Defe naa Bambey kii jafe-jafe yi bëri nañu. Bu ci gën a tar, def naa problème ndox bi. Nee nañ ma Na ci ay jafe-jafe comme ndox moo ñu yokk ñëpp en tant que nit. Defe naa ci loolu laa ci ñi ko jublu, te tam defe naa loolu tam ci waxtaan lañ koy.
Aïssatou Touré Ba di préfet bi nga xam ne moo fi jóge tey, mel ni li nga xam ne moo ko warloo woon ak waa Bambey yëpp wàccoo na ci.
De Kër Samba Kane à Ngoy et de Thiakhar à Réfane. Je crois que toutes les entreprises que nous avons eu vraiment à confronter dans nos missions, je les ai réussi avec cette même communauté.
Cérémonie de passation de service bi nag amoon ay kilifa yu bëri yu fa teewoon, ñu mën ci ràññee ki jiite université Alioune Diop bu Bambey, maire bu Bambey ak délégué général de la DRFJ Bambey. RFM, Babacar Diouf.
Suñu jógee Bambey dem ba fi nga xam ni moo di Mbeewaan, nekk ci commune bu Ndiayène Sirakh. Foofu le nag soxna yi fa dëkk daal di ànd ak mbégte gannaaw projet bi nga xam ni kuréelu mbootaayu xeet yi nga xam ni nag banqaas bi sax moom lañ ko dénk jëm si wàllum wér-gi-yaram amal na ko, di santé participatif, maanaam daal wér-gi-yaram goo xam ne ñëpp ñoo si dugal seen loxo. Daanaka sax xam na kenn koo xam ne mu ngi dëkk sa foofule moo daal di def lépp loo xam ne équipement la te nekk seen poste de santé ba. Beneen mbir boo xam ni tax nañu bëgg lool moo di kàddu yi nga xam ne député bii di Amadou Ba yëkkati ne ko jëm si defaraat, tàmbali sax liggéeyu ko yoon wi nga xam ni moo dox diggante moo jógee Ndiayène Sirakh jëm ba fi nga xam ni moo di Ndiaganiao. Correspondance bi ak Cheikh Anta Diop.
Askan wi yeewoo ci dëkk bi ñu wax Mbeewaan, nekk ci commune bu Ndiayène Sirakh ci département bu Thiès. Askan wi ci ay jafe-jafe yu metti lañ doon jànkoonteel, rawatina jigéen ñi. Fii amul woon bërëbu fajukaay, ay kilomètres lañ daan dox ngir dem faju ji. Tey jii teggeeku na ndax benn poste de santé bu leen waaye defal Yàlla tabaxal fii ci gox bi. Docteur Mor Diagne na lii teggi na jafe-jafe askan.
Pour wér gi yaram di gis jafe-jafe yi jigéen ñi di doj bu ñuy matu, bu ñuy am doom. Poste de santé bii ak xarala yii ñu ci def dafa ñëw ci waxtoom. Population yooyu nag, ñun ñi Yàlla dafa def également ñu nekkaale ci ay usagers. Loolu nag dugg ci concept bu mag bu OMS buñ naan la santé participative. Modou Kane Thiaw bi mu liggéeyee ba pare am xaalisam, mënoon na xalaat defee ko neneen, mais mu choisir utiliser concept boobu muy la santé participative.
Amadou Ba nekk député Pastef ci département bu Thiès rafetlu poste de santé bi ñu fi tabax, waaye nee na député yi daañu def seen kéemtalaay kàttan yuuxul leen Assemblée nationale ba ñu defaral leen tali bi dem ba Ndiayène Sirakh.
Ndax bi ñuy ñëw xam nañ ni tali bii ku ko defaroon dina soppi xar kanamu Ndiayène Sirakh. Xam nañ ni tali bi jóge Taseet, jóge Khombole dem ci Njagañaaw, te bërki démb ñu waxtaan ceeg ministre bi ba mu annoncé daanaka ni programme bii di ubbi ci fii ak weer wala 2 weer, incha Allahu rabbi dinañ ko def.
Ndiayène Sirakh nekk ci département bu Thiès, digganteem ak Xombol toll na ci 7 kilomètre, di ab commune rurale bu am ay jafe-jafe lool lu jëm ci wàllu ay yoon ak yeneen jumtukaay. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Kàddu yi seede yi di wéy gannaaw génnik àdduna ki nga xam ni moo di Pape François Bilion nag, ki yëkkatee kàddu mooy ki fi nekkoon directeur général bu police nationale, nekkoon itam ambassadeur u Sénégal fi nga xam ni moo di Vatican. Léopold Diouf di fàttaliku nit ku baaxoon, waaye itam di dellu si ndaje bi nga xam ni nag doxoon na diggante Pape François ak ki nga xam ni moo di Serigne Mor Mbacké. Ñu déglu yile kàddu, mu ngi ko dénk Georges Déthié Diop.
Pape bu baax boo xam ne boo ko gisee day ree. Ensuite affable, ku oyof la. Ensuite am na yu bëri yu mu changé ci moom d'abord, ensuite mu imposé ko la curie romaine. Koo xam ne aussi dafa bëgg nit askan yi. Dafa nekkoon koo xam ne aussi dafa kiyoon trop dialogue interreligieux. Dialogue interreligieux bi nag, mën naa la wax ne loolu ñun Sénégal bénéficié nañ ko, parce que Serigne Mamour Mbacké moom, xam ngeen ne dafa am ay taalibe yu bëri ci bitim réew. Ak bu nekk dafay dem nemeeku taalibeem. Italie nag, ça fait partie ñi nga xam ne dëkk yi ëpp population migrant sénégalais. Léegi nag Serigne Mamour Mbacké, man bi ma nommé ambassadeur, alors bu mu ñëwee nag ma recevoir ko ci sama bureau, mu ne ma daal: "Vraiment, monsieur l'ambassadeur, man sama problème mooy boobu ba léegi dama bëggoon a rencontrer pape bi, mais ba léegi daal vraiment chaque fois ñu ne ma waaw dana kii, mais ba léegi." En fait dafa am benn principe bu nekk Vatican, mooy pape bi chef d'état rek lay recevoir, parce que xam nga moom aussi chef d'état la. Le Vatican, c'est un état. Ma ne ko: "Sëriñ bi, bu neexee Yàlla dina gis pape François." Et j'ai utilisé la diplomatie, fexe naa Ba pape bi recevoir ko, pas en audience privée mais en audience générale. Te moom mu amoon audience spéciale nag, parce que au lieu que ñu dugal ko dans le box des invités, dañ ko def justement ci tribune officielle bi, là où était le pape. Après, le pape l'a reçu, mu jox ko cadeau, maquette université Cheikh Ahmadou Bamba. Moom la ko Serigne Mamor Mbacké jox comme cadeau. Mais avant mu di ko jox, daf ma laajoon sama avis. Mu ne ma daf ci bëggoon a def le poème bi Serigne Touba defoon ci Mariama, Vierge Marie. Mu ne daf koy def ci italien. Ma ne ko de, Serigne Touba ci arab la ko bindoon, bon koy def carrément mbindu Serigne Touba ci arab, après de l'autre côté nga def ci traduction en italien. Noonu la ko.
RFM bitim réew.
Mu ngi noonu, ñu dem bitim réew. Georges Déthié Diop, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Boubacar.
Ñu dooree ko ak fi ñu gën a jege di réewum Mali. Foofule ay néew la ñu gis lu soriwul ab camp militaire. Mu ngi am nag fi nga xam ne mooy de Kouala, nekk ci région bu Koulikoro.
Ay fukki fukki néew dem sax bay yàqu, loole tax kenn mënta xamee ñana. Koor yooyu nag, ñi leen gis moo di ay nit ñi nga xamante ne ñu ngi doon war seen i mbokk ya nga xamante ne ay bés gi ñu weesu dañ leen tegoon loxo. L'armée bu Mali ak paramilitaire yu Wagner ñoo leen tegoon loxo. Léeg-léeg Seydou Nourou Ba.
Bëri na ñi nga xamante ne dëggal nañu xibaar bi, maanaam li nga xam ne gis nañ ko te ñi ñàkk seeni bakkan ci nekkin bu doy waar. Jamono ji sax nee nañu xamaguñu ñaata lañu. Naam sax néew yi bëri nañu, xamaguñu ñan lañu ak fu ñu bawoo. Am na sax ay seede, kenn ci ñoom dal di ne xàmme leen dina jafe lool ndax seen néew dafa dal di yàqu, te ni mu yàqu dafa dal di doy waar sax. Am na ci ñoo xamante ne daanaka lu dul der ak yax dara desu fa. Am sax keneen ku ne buñ leen waree xàmmit ci seen yére lañ koy def, ndax du seeni kanam, du dara loo xam ne mun nañ koo xàmmee. Keneen tamit ne dafa guddee woon ba ñu kaa gis, waaye dañoo def lu ne ngir teel fa jóge ndax dañoo jege woon lool camp militaire bi, ñu ragal ñu gis leen. Ñeneen di ay seedekat dal ñëwoon ne ñoom daanaka ay fan tey ñu ngi doon xaar laata ñuy dem wëri seen rakk wala mag wala seen cousin ñooña nga xam ne armée bi ak ñi di waa Wagner ñoo leen tegoon loxo foofee ca Sebabougou, te ragal nañ ñu bokk ci néew yooyee.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Dem ba fi nga xamante ne moo di Côte d'Ivoire. Foofee nag la fa xew dafa doy waar, ndax altine gi ñu weesu ab groupe ndaw ñoo doon jaar ci lagune bi nekk ci wetuk Abidjan, ci ab sortie bi nga xamante ne ñu ngi ko organisé, ñu ne église beek organisé woon sax ci ndax feetu Pâques bi. Ci ña demoon nag, ñeent rek ñoo ca mujjee mucc, waaye ñeneen ñëpp dañoo lapp ci guddik 22 jëm 23 avril gii nii itam ca dëkk bii di Boudiali ca nooruk Abidjan. Foofu itam ab ñaawteef moo fa am ba ñetti gone ñàkk ci seen bakkan. Kon ci 2 fan kot ñu ñàkk seen bakkan ca ndox yi côté boobee. Ñu ngi toll ci 15 ci ay gone.
Côte d'Ivoire googule sax la ñuy daal di des wax ci mbiru Tidiane Thiam, nga xam ne nag dañ ko daal di effacé ci liste électorale ya. Waa partem ni duñu bàyyi mbir mi mu sedd.
PDCI di ñaawlu li ni mel, ne ba ab stratégie la te nguur ga fa nekk ñoo ko def ngir teg loxo ci parti boobee di PDCI. PDCI di woo ay militants nag ñu mobiliser pour déglu leen. Ñu déglu secrétaire exécutif bu PDCI di Sylvestre Emou Gobia Iyabi moo taataan ay kàbboom.
Cette décision révoltante de radiation de la liste électorale du président Tidiane Thiam est la preuve.
Dogal bii nu jël ngir génne président Tidiane Thiam ci liste yi mooy firndeel ni ñi yore nguur gi ci Côte d'Ivoire gii nu ne dañoo taxaw temm ci jëfe justice bi nu mu leen soobe. Lu muy tekki nag mooy dañoo jël dogal génne candidat PDCI RCA ci wote yi, te nag candidat la boo xam ni mëne su ko génne ci wote yi, te loolu duñu ko nangu. PDCI RA nag mu ngi daldi ñàkk rafetlu bu baax a baax lii di dogal bi di, ndax dogal la buy indi ay gàllankoor ak lënt lënt te mën a jur fitne ci réew mi di Côte d'Ivoire, waaye itam dogal la boo xam ni dafay indi ay gàllankoor ci doxalinu démocratie ci suñu réew. Dogal la bu ñu nas nag ngir fexendi ba tasaare suñu parti bi mbaa nu jël ko def ci beneen kilifteef bu bokkul ak bu ñu tànnal suñu bopp, te loolu du jàll. PDCI RDA nag mu ngi ñàkk rafetlu dogal bi. Dogal la bu dëppoo ak démocratie, dëppoo ak yoon, lu dul jaay doole, te loolu mooy firndeel delloo ginnaaw Côte d'Ivoire ci wàllu démocratie. PDCI RDA mu ngi biraat njàppalam ci président Tidiane Thiam, mooy candidat am ci élection yi nu jëm ci weeru octobre 2025. Ñoo ngi itam jël nag waa réew mi ak waa bitim réew yëpp ñu doon ay seede nii dogal bi gaa ñi jël dogal la bu mën a yëngal Côte d'Ivoire, dogal la bu mën a taal sax Côte d'Ivoire. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, ndax dogal la boo xam ne moom musiba la.
Pour défendre les droits et les libertés démocratiques de notre pays.
Jërëjëf Malal Junior Diagne ci tekki gi. Ca Gabon la ñuy teeri foofe, njiitu réew ma John Dramani Mahama suspend na présidente bu Cour suprême. Dogal googee nag gannaaw ab enquête préliminaire bi ñu doon amal te mu fësal ne jar nañu gën a xóotal enquête ba ci moom nekkinam. Loolee nag gannaaw ñetti pétition yi nga xamante ne dañu bëggoon ñu jële ko fa. Dogal googee ñu ngi ko jël ànd ceeg waa Conseil d'État. Ab comité juróomi nit dañ ko fa tegandi ngir ñu wéyal l'enquête bi. Gertrude Torkornoo moom nag dañ koy suspendre ba comité bi pare ab l'enquête am nag. Poste boobee mu ngi ko occupé weeru juin 2023 ba léegi. Jeexaleeg génn ko àdduna Pape François, néew gi ki dépouille ba yóbbu nañ ko ca basilique Saint-Pierre bu Rome, jële ko ca basilique Sainte Marthe. Ay téeméeri junni junni doomi aadama ñoo nga woon ca place Saint-Pierre ngir xool procession ba na mu demee ba ñu yóbbee cercueil ba foofee te exposé ko jamono ji ca basilique Saint-Pierre. Dëj nag 266e pape bu jàngu bi samedi gi ñu dëgmal la ca place Saint-Pierre laata ñu koy denc ca basilique Sainte Marie Majeure. Pape François nag mu ngi génn àdduna altine gi ñu weesu bi mu amee 88 at. Jàppaleen ni itam cercueil ba ajuma 25 lañ koy tëj.
Mi ngi noonu Georges, gannaaw Pâques tey la Saint-Georges.
23.
Tey moo Saint-Georges jaaree ko suma kàddu nag, donc rédaction bi yëpp ñu lay souhaiter Saint-Georges.
Da ngeen di dabu rek.
Jërëjëf.
RFM
Sport. Waxtuy tàggat yaram, ñu dalal Diagne Malal Junior, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Boubacar.
Ñu dooree ko ak Ligue 1 bu Sénégal, tey jile ñuy door 20eelu bëccëg bi.
Ñu ni jogante ya nag am na ci bu nu cay doore mooy dox diggante Tëngéej FC ak waa AJEL bu Rufisque, ñoom ñaar a bokk dëkk. Fi mu toll nii ca Tëngéej, boo fa demee ñenn ñaa nga sol ay mbubb yu baxa ànd ak lu mboq, mooy bleu zone. Ñenn ñi def yu xonq ànd ak yu weex, mooy ñi fare ak waa AJEL. Ñeneen ñi ñooy fare ak waa Tëngéej. Ku ca nekk ci ñoom yaa ngay force ay ndënd jubal stade Ngalandou Diouf. Maire yi itam ku ci nekk dajale nga sa ay gone ngir dem yokk doole sa équipe, ndax derby jongante dëkkandoo la. Waaye ñi yore équipe bu AJEL bi nee nañu nag la ñu bëgg mooy lépp ñu def ko ci wàllu sport, mooy ñu ñëw fo, ku ne faral ki nga faral, nu jongante, bu jeexee ku nekk ñibbi te lenn bañ a yëngu. Papi Michel kilifa la ci waa AJEL yi, jokkoo nañ moom ci suba si.
Match bi moom ñu ngi koy préparé comme ni ñu daan préparé suñu match yi, mais un derby c'est un derby, dina am différence. Différence bi mooy derby la, donc ku nekk da ngay bëgg a gagner. Donc ñun yàgg nañ daje ak ñoom, gagné nañ leen fi biñ nekkee en national coupe du Sénégal, ñoom aussi gagné nañ ñu fi coupe de la Ligue. Donc championnat ren am nañ phase aller ñu match nul, donc retour moo nekk nii. Donc match bi ñun fi ñu nekk nii dañ ko jël au sérieux comme tous les matchs, mais c'est un match de football. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Tëngéej, donc c'est le fair play que Rufisque qui gagne. Mais nag on a besoin les trois points parce que ren ñun suñu objectif c'était le maintien, mais boy ils ont une ambition que ni mën nañ jël championnat bi. Beneen bi mooy ñu ngi siy woo ñëpp ci fair play surtout parce que Tëngéej mooy joué. Waaw, ñun ñi ànd waa Tëngéej ak waa AJEL ñooy ànd, mais souvent derby bi bu ñëwee day bëri ay wax, day bëri ay coow, day bëri ay détails, mais nañu bañ a jàpp ni affaire bi affaire de noonu la, mais affaire de football la. Bu jeexee jeex na, mais nañu bàyyi di ci xuloo. Da ngay gis ñaar ñuy ànd sax, bu derby bi ñëwee da ngay gis kii mere kii, kii mere kii, wala ñu siy waxante yoo xamante ni ci ay groupe jaru ko. Donc je préfère daal ñu def ko dans le fair play, c'est Rufisque qui gagne, soxlawul benn histoire, soxlawul benn coow.
Ñii di waa Teungueth FC itam, donte ñu ngi nekk si 12eelu place, waaye nee nañu nag danañ def seen kéem kattan ba jongante bi ñu am ca ndam ngir am ñetti poñ, mën a yéegaat tuuti ci classement bi. Waaye ñoom itam ni waa AJEL def la ñu def, nee nañu daal lépp nag na ko teg ci fair play. Papi Diop mooy seen kilifa.
Derby la entre ñaari équipe yi nekk ci biir Tëngéej la, ku ne di défendre aussi sa couleur. Di ñaan yaa rek tey ndam li féete suñu côté, ñun waa Teungueth Football Club, ñu joué ko ci fair play, saafonte kaf foore, parce que lii aussi loo xam lu ñu mën a wax aussi feetu Tëngéej la, parce que rare na daal ci biir championnat gis benn dëkk mu am ñaari équipe Ligue 1. Donc ñoo war a taaral bés bi ñu ñaari équipe yëpp, di woo ñëpp si jàmm ak salaam, di wax supporter aussi ñu mobiliser wu ñëw nekk si ginnaaw Teungueth Football Club, di woo aussi waa AJEL aussi ñu ñëw supporter seen équipe. Mu nekk fête bu mag, Yàlla def ndam li gën, Yàlla may ñu aussi ndam, ñu bokk ko feete ko ñun waa Tëngéej ñu ñëpp suñu biir, incha Allah. Match bi moom boo xoolee am na benn façon préparation bu bokk la ñu doon jugee yi passé, Parce que boo xoolee nii performance yi noonu yi mujjee am nii nekkul lu baax, donc da ngay xool beneen coppite yoo xam ne da nga koy indi pour ñëw si match bi, indi si beneen xar kanam bu ñuy gis Tëngéej, beneen Tëngéej bu bees, pour indi ndam, gën a may confiance sa bopp ba pare ak surtout championnat bi, parce que match ba am importance par rapport ak position bi ñu nekk ci championnat bi.
Ci yeneen jongante yi tey ji itam, ca Kébémer, Linguère dina fa dajante ak waa Casa Sport. Génération Foot ca Thiès mu dajee fa ak waa Union Sportive bu Wakam. Ca Fatick, Jamono Fatick daje fa ak ñi nga xam ñoom ñoo di waa US Gorée. HLM laale ak waa Sonacos. Ligue 1 Sénégal bi nag, Jaraaf a nekk ca kaw, am na 36 poñ, topp ci moom US Gorée ak Walidane.
Bitim réew itam foofule am na ay jongante ya fa am.
Ba ca gën a fës nag mooy demi-finale coupe du Italie mu nga xam ne dafa dox diggante Inter de Milan ak AC Milan. Moom dinañu ko amal. Ñi nga xam itam ñoo di équipe yi di Torino dinañ jogante ak waa Udinese, Parme ak waa Juventus de Turin, Genoa ak waa Lazio Rome, Cagliari ak waa Fiorentina. Ci Angleterre moom ne Arsenal moo ja dajante ak waa Crystal Palace bu Ismaïla Sarr. Ca Espagne nag, démb Barça dafa daan Mallorca 1 bal ci dara. Olmo moo lakk caaxi. Tey Real faw mu dóor Getafe su bëggee toppante ji ak ñii di waa Real, bañ gaay rëcc leen, ndax fu mu toll nii Real rawee na leen 7 poñ. Ñoom faw ñu gañe tey ji pour mën a nekkaat ci toppante bi, ndax bu ñu leen dóoree tey rek mën naa indi waa Barça rëcc leen, jëli titre bi, te loolu kon waa Real yi bëgguñu ko. Celta Vigo moom Villarreal lay war a dajanteel. Waaye nag seen naa ci couloir yi, Boubacar, ay nit ñoo xam ni faralunu Getafe, waaye nee nañu bëgguñu Real gagné.
Xam naa mën ngay waxal ak Kader Lo. Jërëjëf Malal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñoo nde sekk El Hadji Assane Gueye.
Observateur xëy wàllu yoon ak kilifa yi fi nekkoon ni ministre ci nguuru président Sall ca yoon bëgg a leerlu seeni mbir ba sàkku Assemblée nationale mu muri seen kiiraay. Yéenekaay bi ne tey la assemblée dugg ci géew bi ak ndajeem bureau penc mi mu woote ngir xibaar leen fànn woowee. Bokk na ci ministre yi loolee soxal nag Moustapha Diop, naka noonu Mouhamadou Mansour Faye. Moom Mouhamadou Mansour Faye ci yéenekaay bi di Source a weddi ba mu set wi ci tuuma yi ñeel wàllu ceeb beeg njëndin wi. Moom daa jàpp ne kenn ci vérificateur Cour des comptes yu mu njortal ak ger ak jegeyanto nguur gi moo daal di wëlbati mbir, waaye la mu wax ak na mu ko bindeek na mu ko tegtalee dara amu ca. Lu ñeel kër gi di ANAMO, Agence nationale maison de l'outil, moom Observateur ne daaf ba dugal nañu ko prison. Fournisseur yi ñoom daal di teg caution wu xaaju milliard. Dañuy des ak càmbaru koppari askanu Sénégal ci jamonoy xeex ak jàngoro coronavirus ak nanu ko yore woon. Le Quotidien wax ci wàllu ceeb bi ak anam yi nu ko jëndee woon. Yéeni kaay bi ne yoon dogal na ay mandat dépôt muy njëkk, maanaam ñenn ñu nu sërëxal ci kaso bi ak ñeneen ñu nu takkali lam di bracelet électronique, ñu dellu seeni dëkkuwaay. Càcc ga woon ca Trésor public bu Sénégal, Libération xëy ak yi mu gis ne yéeme la ci enquête bi feeñal ko, muy ne ngoonuk càcc googee kuñ naan Maalaw xam loolu bërëb ya moo doon gindi ci téléphone bi Mokhtar Sall moom tëbboon dugg ca bërëb ba doon ko wax ordinateur ya bu ca nekk fa mu nekk fa mu placé wu ci deuxième étage. Moom Maalaw sax boori 5 heures du matin moo jaar akub moto jël si ordinateur ya, ginnaaw si la fay portable am injoignable, kenn mënatu kaa jot. 24,000 nag la daal di fay kii di Mokhtar Sall ngir mu defal ko liggéey bu bon boobee di sàccum ordinateur yi. Yéene kaay bi ne ba fa muy mujj, bu nu sukkandikoo ci enquête bi, dàqul xalaatu kon ay waay yoo xamante ni daa am lu nuy nëbb waral ñu sàcc lu yooyu ordinateur ci Trésor public bu Sénégal. Thierno Alassane Sall moom jiital République des valeurs la mu xalaat ak tolluwaay réew mi nëbbu ca dara. Yéene kaay bi di L'Info ne tableau bu ñuul kukk la peintural ñi fi ne, donte mu ne ña ci jiite am na ci ñu nu nangul xereñ ci wàllu finance ak yeneen. Mu ne nanu yore réew meeg dogal yenu jël ak jéego yu ñu teg dafa gën a nësaxal Sénégal. Ba tey ci L'Info moom sëñ Sall ne njiit yi fi ne mënunu, bari nañu wax, soxor nañu ca nag. Mu ne foo gis ku tële la muy mottali ko mooy wax ju bari. Crise yi, Thierno Alassane Sall ne fu ne ci napp mi, secteur bâtiment bi, secteur carrière yi akuk dàqe ñeeli liggéeykat ba noppi dugal fa seeni nit. Ci Source A mu ne moom sëñ Sall xam na entreprise boo xamante ni directeur général ba dafa jël xaritam, jël gelam, jël garde corps am ba noppi jox leen ndàmpaay yu dun di indemnité. Thierno Alassane Sall ne pari na nag ak débat ak ñoom ci làkk yëpp ak diwaan yëpp fu nu ko soxlaa Sénégal. Coow ca Grand Théâtre ak directeur général.
Bi di Serigne Fall Gueye mi fa bëgg a jële ca fa mu sancee soxna si di Rama Atta Gaye, présidente association Senafrique. Ci Source A, soxna si ne daf leen fa dàqee ca wéeru ko ci benn bu kayit. Ginnaaw si mu sàkku ci moom mu doon liggéeykat, maanaam employé ca Grand Théâtre, mu lànkal ko ko. Directeur général bi ne demewul noonee, ndax dogal yi beraluñ ko ko moom dong, négocier nañ ak partenaires yi. Misaal gi mooy restaurant Oasis, am nañ ca léegi 25 %, terrain ba ca wet ga 35 %. Soxna si mu ne ko comme doo fay ndox, doo fay courant, fayal sax xanaa lu yaas bi. Mu lànk. Loolee moo waral dogal bi. Réero it ca Institut technologie alimentaire ITA. Enquête yéene kaay ne liggéeykat ya fa, directeur général bi la ñu tuumaal wàllu beral loxoy ay xaritam, bloqué liggéey ba ci wàllu recherche yi. Liggéeykat yi dem ba ne la fa nekkoon sax ci wàllu yorin moo gën fuuf lii fi ne jamono yi. Dañuy dem ci Las ngir dalal la ni xelug yenn ci borom kër ak état bi nu ne génne nu lu ëpp 1 milliard ngir xar doy ci daral yi ci tabaski gi. Laaj bi kay mooy ana ban xaalis a koy jënd. Wàllu koom-koom, diggante nguuru Sénégal ak FMI, L'Indépendant ne Sénégal réussir na plaidoyer, maanaam yey nañu FMI. Yéene kaay bi ci ndaje mu ne diggante délégation Sénégal ak soxna si jiite FMI, moom soxna si rafetlu na bu baax yeesal yi ak jéego yi Sénégal def ci wàllu yorin wu sell ak leeraange ñeel koppari askan wi. Mu doon waxtaan wu tegu ci waxtaan yeneen ñu sumb booba ak léegi ngir rek xool geneen jëmu gu nuy jox jëflante bi diggante Sénégal ak FMI. Alassane Dramane Ouattara moom ban jëmu la bëgg a jox Côte d'Ivoire? Sur Quotidien ne dindi nañ fa ci présidentielle ba kenn ci mbër yi di Tidiane Thiam, yoon moo ko dindi ne du Ivoirien. Yéene kaay bi ne nan def ndànk de, ndax diggante ivoirité ak apatride di ko amul dëkk bu mu fekk baax la woon mun na jur mar day ims na woon. Laas moom ci gàttal jàpp ne Ouattara ay almet lay fooye jamono yi ci Côte d'Ivoire.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Ñu yegg si gis-gis. Tey jile mooy bés bi àdduna wërngal képp jagleel livre ak li nga xam ne moo di droit d'auteur. Tax nag ñu war a waxtaanee si gis-gis li nga xam ne nag moo di livre fii si Sénégal, ban place la fi am. Ngir ànd ak waxtaan bi nag, ñu ngi si war a ànd ak ki nga xam ne moo di Mamadou Caster Camara. Moom ab bindkat la, nekk itam lecteur, di corriger ay téere waaye itam di leen tekki. Sëñ bi Camara, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Keneen ku ñuy àndal si waxtaan wi di Babacar Kordio Ndiaye. Moom nag taskatu xibaar la, di yëngu si wàllum caada, nekk itam ab critique littéraire. Sëñ bi Ndiaye, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Mu ngi noonu, ñu dooree waxtaan wi ak ki nga xam ne moo di Mamadou Caster Camara, di ab bindkat. Laaj bu njëkk bi moo di, sëñ bi Camara, tey jile est-ce que mën nañoo jàpp ni wàññeeku am na si intérêt bi sénégalais amoon si li nga xam ne nag moo di livre wala sax littérature?
Waaw, ci gis-gis bu njëkk mën nañu wax loolu, ndax téere daal, wax dëgg Yàlla, place bi ñu ko waroon a jox ba tey des na. Te suñu delloo ci Cheikh Anta Diop, dana wax téere tuddul téere, téere réer la tudd. Waaw, lii téere réer doomu aadama nag di ko gindi, lu war am solo la. Waaw, am na solo lool, wax dëgg Yàlla, ñu war ko gën a ñoŋal daal.
Ñu war koo ñoŋol. Si noonu laay jubloo si Babacar Kordio Ndiaye. Yow mi taskatu xabaar, mu ngi koy wax léegi sëñ bi Camara ni war nañ ko gën a ñoŋol jëm nag si place su livre fii si askan wi. Tey jii lan nga jàpp ni moom nga gis ni moo war a mën a expliquer lu ni mel?
Waa, li wane li nu mel, maanaam li expliquer li nu mel, dañoo toll jamono joo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy jàng, ñooy dawal téere yi, dañoo am ay jumtukaay yu yees yoo xamante ne foofu la ñuy jaaree ngir mën a lire livre yi. Te yooyu noonu ay xarala yu yees yoo xamante ne day may bindkat bi mu tasaare gu yaatu téere bi mu bind, te pare denc gi tamit day gën a yomb. Jamono ji ñu toll nag, xale yi ci plateforme yooyu noonu, ci jumtukaay yooyu noonu la ñu ëpp lu ñuy dem ngir lire. Looloo tax dafa jot ñu xoolaat nu ñuy génnewaatee livre yi ba nga xamante ne plateforme bu ci nekk rek dinañ ko fa mën a publier, waaw.
Mu ngi noonu. Kordio Ndiaye Babacar di ab journaliste. Beneen laaj bi rek dañ koy jëmale si Mamadou Caster Camara, moom mi bindkat bi. Tey jii gis nañ ni ndaw ñu bari si xarala yi yees yi la ñuy daal di Lire mu di wàllum numérique bi. Est-ce que bu ñu demoon ba boole numérique bi ak li nga xam ne nag moo di bind bi nga xam ne yéen koy def, mu bañ a doon format physique, lu nu mel dina tax nit ñi amaat intérêt lire li nga xam ni yéen bindkat yi yéen a ngi koy bind, te ñu bari nag dese nañ koo gis fës lu baax si yenn xarala yi?
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga Wolof danaan muus mu nekk moo xam ni muy toje bopp jën a xam. Ndax ndaw ñi aussi dañ cee toll, jamono day dox. Ndax su jamono di dox, yow nga rasu ni sikóor, def naa dina la bàyyi ginnaaw. Ñun bien que mag lañu, téere këyit yi mooy man personnellement moo ma gën a soxal, waaye du tere aussi ma ubbeeku di kii aussi ci xarala yu bees yi, ndax jamono moo ko laaj. Waaye su fekkoon ne am damay tànn daal, xam ndax dëgg Yàlla téere bi laay kii quoi, téere këyit bi daal laay gën a kii, parce que moom dañoo yàgg te dañoo miin vraiment, dootuma ko mën a bàyyi daal di dem ci leneen.
Lan mooy différence bi diggante téere këyit bi ak li nga xam nañ koy bind mu jaar ci xarala yu yees yi, bu fekkee même texte bi la?
Waaw, su fekkee même texte bi la aussi, man comme ni ma la ko waxee rek, wax dëgg Yàlla je préfère téere këyit bi la daal. Waaye terewul aussi, comme ni ma la ko waxee ci njëlbeen, jamono day dox, day am ay xeetu téere yoo xam ne yoruma ko, alors dama koy kii ci xarala yu bees yi daal mottali mottali, parce que affaire bi du kii daal, vraiment waxtaan ba juboo la rek daal. Waxtaan ba juboo la. Waaw, ndax ñoom ñëpp am nañ njariñ. Waaye buñ ko defee mbiru teesanteeg yooyu, jaru ko. Ku nekk rek daal mun nga ci trouver li nga xam ne moom nga yaakaar ci mbir mi daal.
Tey jii de, yow mi bindkat, loo xalaat ci droit d'auteur? Est-ce que jox nañ ko gëdd gi war wala ñu ngi koy sàmmonteeg ni ñu ko war a defee fii ci Sénégal?
Waaw, droit d'auteur nag des na lu bare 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 bare. Ñu def nañ ci, jot nañ ci def ay jéego, waaye war nañ ko càmbaraat, waaye ba seet nuñ koy ñoŋale, ndax bindkat yi nag mun cee jariñu. Waaw, parce que ku yaakaar ne bind moom moo lay may ay millions yi, loolu moom loolu taxawul. Yàlla nag mën na la ci ubbil wërsëg, nga jaar ci téere bi dem ci yeneeni fànn, maanaam gañe benn ño jongante, am ci xaalis wala nga ci wajaaseeg yooyu daal. Waaye daal wax dëgg Yàlla moom demewul noonu, te suñ ko doon mën a yokk nag dina baax.
Ba ñu dem ak Babacar Kor Ndiaye, xam naa mooy laaj bi mujj jëm si wàllam, mu di nag forum national du livre bi nga xam ne nag ak de la lecture bi nga xam ne ñu ngi koy waaj amal si weeru juin. Njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon na ko ayu bés yooyu la ñu génni. Yow lan nga jàpp ni moo war a doon point yi ñu gën a war a gën a insister jëm si boobu leen ndaje?
Waaw, forum boobu de jotaay la boo xamante ne dina am solo lool ci littérature. Dina tamit tax ñi nga xamante ne ñoo sëq mbir mi waxtaan wax ut ay solution yoo xamante ne dinañu permettre ñu jot ci téere yi fépp fu waay mën a nekk ci réew mi. Maanaam Sénégal actuellement nii, nguur gi def na lu ñuy wax ay CLAC, ay bërëb la yoo xamante ne dañ fay dem ngir liir ak di fa jàng suñu caada ak suñu cosaan. Bërëb yooyu nag suñ ko dee dundal, dafa def ay livres yoo xamante ne mën naa ne njëg li dina yomb, parce que fi mu toll nii livre, njëg li dafa xaw a cher. Looloo tax nit ñi sax dañuy gën a di préférer ut livre yi nga xamante ne ci xarala yu yees yi la am, mooy numérique yi, ba moo leen di gënal livre papier bi, ndax livre papier bi dafay xaw a cher si ñoom. Waaw, bërëb yooyu nag suñ fexee ba nga xamante ne daañu fa def ay téere yoo xamante ne dana yomb jot ci, moo xam ci ko moo xam dañ koy àbbu, moo xam dañu ñëw toog dawal, dina gën a yombal nit ñi ñuy mën di jàng téere yi. Forum bi tamit occasion la boo xamante ne dinañ ci mën a waxtaanee lii di édition, maanaam ni ñuy defaree livre yi, maanaam kër yi nga xamante ne ñooy defar livre yi, dinañ mën a waxtaanee ñoom tamit ni ñu ñoŋalee seen kër yooyu noonu.
Nguur gi def na fi fonds d'aide à l'édition, xool ba nga xamante ne fonds boobu noonu nan lañ koy gën a yokkee. Waaw, ndax su yokkoo tamit day, ndax téere moom xam-xam rek la. Ñu naan téere dafay téere réer. Doyen Camara waxoon na ko sànq. Kon ñi nga xamante ne ñoo ñuy defaral téere yi, ñooñu ñoo koy produire, maanaam ñoo koy publier, ñooñu tamit lu ñu leen jàppale rek doyul. Xam naa ne direction du livre ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo, di leen féliciter, waaye lu ñu gën a yokk rek muy gën a baax.
Jërëjëf Babacar Kordio Ndiaye, di fàttali ni yow taskatu xibaar nga di yëngu si wàllum caada, nekk itam critique littéraire. Ñu daal di jeexal rek ak Mamadou Caster Camara di ab bindkat. Sëñ bi Camara, ndaje moomule weeru juin la njiitum réew mi xamle na ko ay bés yu ñu génn, mu di forum du livre et de la lecture fii ci Sénégal. Yéen ñi le di ay bindkat, lan ngeen di xaaree si boobu le ndaje?
Waaw, kooku de moom ñu ngi ko doon xaar ak yaakaar bu mat sëkk, ndax ndaje boobu dina tax ñu waxtaan ci ay poñ yu bare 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 jëm ci wàllu téere. Waaw, liñ ci yaakaar nag moo di ñu ñoŋal ko rek, ñu ñoŋal ko rek, yëf yi gën a jolli, ndax ñu mën a combler retard bi nga xam ne quand même vraiment am nañ ko ci quoi, parce que lu bari dafa des. Waaw, am na ay jéego yuñ jot a def, mais lu bari dafa des. Waaw, ndaje boobu nag dina tax ay poñ yu baree baree bare bare bi ak xalaat yu baree bare bare dina génn foofu, ñu seet naka lañ koy saafara. Waaw.
Mu ngi noonu, jërëjëf, di la jaajëfal yow Mamadou Caster Camara, di fàttali nag àndoon nga ak ñun si waxtaan wi, nga nekk ab bindkat, lecteur, collecteur, di ab waaye itam di tekki ay téere. Keneen ku ñu àndaloon si waxtaan wi di Babacar Kordio Ndiaye, journaliste yëngu si wàllum caada, nekk itam ab critique littéraire. Ñu doon waxtaanee téere, place bi muy am fii si Sénégal. Mu nekkoon gis-gis fi la ñuy yem si jotaay xibaar bi. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, production Abdou Thiam, fi nga xam ne nag moo di si studio bi ngir ngeen mën a jot si lépp. Ki fi nekkoon moo di Abdoul Khadre Kader Lo, nekkoon itam si digital bi. Di jaajëfal ki nga xam ni moo di Ana Rocha, moom moo nekkoon si réalisation bi lépp journal. Barthélémy Ngom mu ngi fi woon midi bi mu jotee. Jaajëfal leen yéen ñëpp si déglu bi ak ànd ak ñi nga xam ne nag moo di rajo Futurs Médias. Programme yi dafay wéy fii si 94.0.